Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag dañu leen di dar si mbokk yi nga xam ne ñooy topp ilmu ramli bi, muy xam-xamu gisaane bi. Comme niñ ko doon defe ci doom yi rek, mel na ni gëbër kët mooñ ci dese ci tënk yiñ doon def ak sigal. Tey nag dañ leen di indil ci doomu gëbër kët. Gisaane day wax lu ne kët lu ne jon na koy faj. Gëbër kët nag day firi góor gu ndaw gu am diine wala gu yiw wala ku yor turwu baax, mooy gëbër kët. Taaw bi day tegtale bude yaakaar juy sotti la mook caat mi. Bude koy laaj nit ku yiw la, bu fekkee dendewut ak siifar ak doom yi nga xam ne ndaxs la. Gëbër kët nag bu fekkee dafa bari ci gisaane gi, bude looy yaakaar dañ ci gaawa jot. Bude ko tawat mën na wir, ndax day tegtale tank yu woyof, ndax benn bim taxawe. Bude ab sëy tamit laaj na defaraat. Ba tey bu fekkee ab sëy la, gëbër kët taxaw ci juróom ñaareel bi, mel na ni kilifak soxna si mën na indi gàllankoor ca sëy ba. Gëbërkat moome bu fekkee dafa taxaw ci kër juróom ñetteel bi, dellu taxaw ci poqtaanu càmmoñ bi, seentu gan la, ñàkk seentu am gan, maanam faw gan ganesi la ca bis bi sax ñaare daaw ku genn. Gëbërkat bu fekkee ko xam ne day laaj lu mel ni palaas mu bari ci gisaane gi, palaas bu baax lay doon, am mbooloo dana fa wàcc. Gëbërkat moome bu fekkee dafa seq jigéen, mën na tegtale jigéen joo xam ne boroom daraja la, mën na tegtale jigéen joo xam ne day bari boroom kër, moom gëbër kët. Kon loolu ab tënk la rek ci gëbërkat. Bu ñëwaatee ñu yeggale ko incha Allah ci segal. Su ko defee nag ñu sooga dugg ak yéen ci tamarin yi nga xam ne bu boobaa dañ leen jox benn masala ci masalan koo xam ne day laaj sëy, ngeen def ci seen participation. Bu ko defee buñ pare ñu indi gàggante yi, ndax ilmu ramli moom li la ciy dimbali pour nga mën ko mooy di ko def lu bare ka bare ak di ko nattu ak di ko setantal, incha Allah buñ jeexale doomu segal bi.